Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Non, billaay, Ousmane Sonko weex na dunq, Ousmane Sonko weex na dunq. Man dama xamul laaj bi nga xamante ne ñu ngi kaa laaj 1000 francs ngir juma Tiwaawan tey si ajuma gi. Waaw, loolu la si yoonu Ousmane Sonko, la si yoonu Ousmane Sonko. Ba maa ngi gis vidéo yaa xamante ne sax dañoo bind def defante ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tànnale leen lu defante ak liggéey juma, andi leen seen xel. Ousmane Sonko jotewul ak lii dara. Ah, bu patriote yi génnee wax la jëm si imam, patriote yi la concerné, mais pourquoi la ñëw ñu xëpp ko Ousmane Sonko? Man daje man joxe na ma si 1000 francs yi jumaay Tiwaawan parce que jumaa la, dama see jaamu Yàlla, du dëgg. Keneen ak keneen joxe na. Xanaa sax yéen ban demee bala joxe ngir jumaay Tiwaawan sax ngeen nëbb ko, def ko ngir Yàlla, ndaxte looy def ngir Yàlla doo ko fësal si internet bi ka nekk di ko gis. Andi leen seen xel. Ousmane Sonko jotewul dara ak lii, defantewul sax. Diine amul ngistal, la jëm si jàkka amul ngistal, jarul ngeen wane billet 1000 francs yi. Wute nag tey gii ba ma doon laaj ngir politique, ba ma neexee fësal ko ndaxte politique la, waaye la jëm si jàkk Yàlla jaroo wane di ko fësal. Neen def te Yàlla tax, neen def te Yàlla tax, neen def te Yàlla tax.